Vidé ko bañ des frigo, ñi leen war a dimbale ñëw di leen ñaan ndox di naan.
Mais ki ciy dox tànk jàmm kooku Jimbori yi, tànk jàmm bu mës a dox ci réew mi am na ci ndam. Marème Faye Sall bu julee sol dàllam, gàddu saagam, dem seeti Ousmane Sonko, gëmoo ni jàmm mën na fa am, Ousmane nangul ko?
Non, xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw.
Jaañnaar.
Fan lay wuyoo?
Soo ma dee dimbale man sama kër di tàkk, ndax da ngay bàyyi ba kër gi yëpp tàkk nga ñëw dimbale ma?
Déedéet.
Ndimbal li muy dem defi foofu tàkk na ba jeex, dara new fa.
Mais est-ce que tàkk na ba jeex?
Non, déggoo ma.
Sonko ci kaso bi soxla na Dégg naa la de.
Non, doo ma déglu, doo ma déglu. Tàkk na ba jeex tàkk.
Na la jeexee?
Xam nga lu tax? Lu tax ay moroomu jigéenam fi ñu ko woowee, est-ce que jàppale na leen woon foofu?
Kan, Marème Faye Sall?
Waaw.
Fan lañ ko woote jàppale?
Ñaari jabari Sonko yi bu ñu génnee ñaan ndimbal.
Waaw, foofu.
Wax.
Waaw, waxul, deful dara.
Wax deful benn réaction. Léegi réaction bi pour kan la?
Pour jëkkëram peut-être.
Léegi kon est-ce que ñun tey jii ma wax la benn affaire. Est-ce que ñun génn Ousmane Sonko arrangé nañu ñun, wala demu ma di génn Ousmane Sonko ak demu Macky Sall, ban moo ñu gën a arrangé?
Demu Macky Sall de arrangé, am na ñu mu arrangé.
Dama ne bu ñu la tegaloon tey ne la génn Ousmane Sonko kaso ak demu Macky Sall, ban moo la arrangé booy jël?
Da ngay bàyyi Macky.
Waxal, laajal waa commentaire bi nga xool.
Ñu si bëri dañ nee nañ ñu bàyyi Macky dem te tëj kaso Ousmane Sonko kaso, mais na Macky dem.
Léegi yow lu tax yow sa dem xoola.
Grave.
Léegi balaa ngaa négocier yow, balaa ngaa négocier, naka la tuddati, dialogue bi.
Waaw.
Est-ce que doo négocier sa dem yow?
Ok.
Ma ni su fekkee yow da nga ñëw di négocier dara, léegi ngoone bu fekkee nit dañoo damm loxo bi, ngoone damm, da ngay toog di faj wala da ngay lijjanti lu mu def bañ damm loxo bi? Kii damm loxo kan la? Loolu laa lay laaj. Léegi ngoone ñu damm ma ba pare ngay ñëw di ma faj te lijjanti woo li damm sama loxo, est-ce que damm-damm dana jeex?
D'accord. Léegi Jimbori, état bi yónnee na, wala je vais pas dire yónnee na, mais ku mel ni Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine, c'est des personnalités yoo xam ne kenn dootu leen présenté ci réew mi, ils sont respectés. Donc bu ñu génnee confirmer des décisions par médiateur interposé entre Macky Sall ak Ousmane Sonko, kon gëm nga ni Macky am na ñu mu yónni wala am na ñuy dox ci Macky Sall, Ousmane Sonko toog autour d'une table waxtaan, trouver solution. Dégg gëm nga loolu? Parce que ñii ko wax c'est ay kilifa yu mag lañ. Pierre Goudiaby Atepa ñëpp xam nañ ko, Alioune Tine gis nañ ko. Donc bu ñu waxee que ni gis nañ ne que ni ay discussions par médiateur interposé entre Sonko ak Macky Sall. Donc am nañu ciy dox nii. Te dox bu amee nag ñaara am, sotti wala mu bañ a sotti.
Waaw, léegi xam nga man lan laa la bëgg a laaj yow.
Waaw.
Kii Diagne.
Fan laay wuyoo.
Yow xam nga problème bi nga am, est-ce que xamoo xam problème bi Sénégal am?
Ban problème lañ am?
Est-ce que sénégalais yi xam nañ ko?
Muy ban?
Xoola, yow amuloo problème mu nit, amoo ko de. Problème mu nit ku nite nga am.
Ku nitewul.
Xoola kii Jaañ.
Waaw.
Bëri na ñuy dox fii tey.
Waaw.
Li ñu yor jëmm nit moo tax, mais daanaka mun nga leen a dugal ci kaaf tëj leen.
Waaw de, waa ji nee na dof yaa ngi dox de.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire tey. Xoola tey ngoone ñun ñoo gëm benn affaire, nekk ci nekk ci nekk ci ba dernière minute. Léegi Père Atepa Goudiaby bi ngay wax.
Waaw.
Père Atepa liggéeyalul Sénégal kase, Afrique la liggéeyal.
Waaw.
Xam nga lu ma la wax? Léegi Alioune Tine ni mu doon négocier 2012 ak bii, est-ce que benn la?
Déedéet.
Xam nga lan lañ leen di def? Néeg bu amul fenêtre, xam nga ko?
Wóorul, du am ngelaw, doo mën a daw.
Néeg bu am fenêtre boo xam ne kenn tëju ko. Moom la nekk. Dañuy dugg ci bunt bi, jaar ci fenêtre ba dem.
D'accord.
Léegi xoola Alioune Tine ak Père Atepa Goudiaby, dañ la koy tegal nii mel ni ñooñu ñoo présenté affaire bi. Xoola jaañaar ja négociation bii nii. Jarul woo Alioune Tine, jarul woo Père Atepa Goudiaby.
Ah, lu tax?
Mais yoona leen àtte.
Mais
Xoola, li bàyyi Sonko ci kaso bi lan la? Ah yow?
Politique.
Hmm?
Politique.
Non, même bu mu politiquee ba pare, lan moo ko bàyyiwaat ci kaso bi? Wax ma ko.
Politique moo ko.
Loi neel ñoom. Loi la.
Waaw, injustice, waaw, mooy loi.
Waa, loi.
Waaw.
Loi boobu bàyyi Sonko ci kaso bi moo dàq Macky Sall mu jóge ci dëkk bi.
Lu tax Macky li dal Sonko dalul Macky ko?
Non, déedéet, kaay ma wax la benn affaire. Heure Macky Sall dafa jot.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Léegi ku sa heure jot ak ku ñu tëj kaso, ñaar ñëpp bu ñu respecté loi bi, bu ñu respecté loi bi rek, problème bi réglé. Booy.
Waaw.
Ma wax la dara.
Tey jii est-ce que yow julli de julli tisbaar dina jot ngay julli fajar?
Munta ne.
Fajar ngeen di julli nii.
Mais ci kàddu yi Alioune Tine ba léegi nee na Macky Sall va libérer les détenus politiques Ousmane Sonko, Diomaye Faye.
Booy, actuellement nii.
Va libérer.
Xoola, xoola.
Kii clim bi mu ngi su génnee ndox de ak courant bi.
Ma wax la dara.
Waaw.
Actuellement nii.
Waaw.
Actuellement nii.
Va libérer les détenus politiques Ousmane Sonko, Diomaye.
Waaw.
Alioune Tine moo wax loolu. Mu ne Macky Sall nee na dina libérer détenus politiques yi.
Waaw, léegi. Waaw.
Ousmane Faye ak ki nga xam ni moom moo di Diomaye Faye. Fama Kassé, merci beaucoup. Léna Fall, jërëjëf sama xarit bi, madame Kébé borom Maroc, namm naa la, merci. Jimbor, yaa ngi woon fu am solo. Mani détenus politiques yi, Macky Sall dina ko libérer ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Te ki wax loolu, Jimbori, moom mooy Alioune Tine.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga lan laa lay wax nii?
Waaw.
Mooy ni prisonnier politique yi nekk ci kaso bi, ah, ñooñu xoola, bu ñu leen bëggee génne dañuy génn, suñ leen bëggut a génnee dañuy génn. Dañuy rafetal rek. Seen heure génn moo jot nii.
Ah, seen heure génn te élection jaar bu naroon am te génn wuñ leen.
Booy, ma wax la benn affaire. Xoola, ma wax la dara. Affaire yi, est-ce que xam nga affaire yi dafa jaxasoo?
Ci naka?
Xoola, pour man gars yi dañ doon teg piège boo xam ne piège bi moo réussirul. Léegi bu fekkente ne tey jii boo doon monter benn vis, vis bi baaxut, da nga koy desserré waat.
Waaw. Monté waat.
Fu mu toll nii dañuy desserré waat vis bi, bàyyi leen ñu dem. Mais est-ce que bu ñu desserré dinañ ko serré waat foofu?
Nee nañ Ousmane Sonko ci semaine bi dinañ ko libéré, gëm nga ko wala?
Déggoo ma, xoola, Sonko bañ ko waree libéré moo yàgg. Xam nga boo nangoo ni Sonko, xoola, libéré Sonko, su fekkee ñun dañ koo jàpp lu rëy rek, liñ doon xeex ñun xamuñu ko. Xam nga yéen pare ngeen pour def changement ba xoola, bëgg ngeen changement mais xamu leen ni ñuy changer.
Askan wi, waaw.
Xoola, ma wax la dara, tijji Ousmane Sonko nekkatul fight bi.
Ma ne Jimbori, lu ma jaaxal.
Waaw.
Kaa ñu dialogué ma bàyyi la. Te moom dañoo ne woon ne moom Sonko amut ak moom problème.
Waaw.
État yoon la amal problème.
Waaw.
Kon nan ngay woowee nit ki ne ko kaa ñu dialogué pour ma bàyyi la?
Waaw kay ngoone. Waaw kay.
Ak ci moment bi
Waaw. Ba pare yow, ñaar ñu bokkul vision, ñaar ñu bokkul gis-gis, est-ce que ñoom ñaar mën nañu waxtaan?
Waaw kay.
Mën nañ dialoguer, waaw waaw
Waaw way.
Mën nañu dialogué?
waaw.
Parce que Sonko fi muy xool ak fi Macky di gis, c'est diamétralement opposé.
Waaw way.
Man pour man ñoom ñaar mënuñu dialogué.
Mais ki ciy dox tànk jéego mën nañ ci am yaakaar. Marème Faye Sall, gis nga ni mel ci réew mi.
Non, xam nga sànq li Jimbori wax rek sax nga sama lañ ci.
Waaw. Waaw.
Ndax tey jii ñi nga xam ne moom ay soxnaam ñoo génn ñaan ko ne ko yow mi nga xam ne yow yaay nday ji réew, ñu génn ñaan la pour libération ay jëkkëram fu ñu ko teg, ndax dem nañu ba nga xam ne sonn na, lott na ci grève de la faim bi nga xam ne moom la doon def ba amatu ci yaakaar.
Naan ko mu jeex nga abal ma ko ma defar ko.
Du dëgg. Tey ñoom génneewuñu ko yéeyu ci yàbbi ci.
Waaw.
Bu demee ba nga xam ne toll na benn instant loo xam ne Ousmane Sonko da ko yàgg a wax, mënoo maa teg paaka put ba pare pour ñuy waxtaan. Te paaka put bi nag yaakaar naa ne dafa gën a doy waar parce que kaaf lañ doon dugal.
Waaw.
Xam nga jamono jooju paaka put la ko tegoon Ousmane Sonko di wax naan mënoo ma teg paaka put ba pare ñuy kaa ñu dialogue. Léegi nag nga jël nit ki tëj ko ci kaaf ne ko kaa ñu waxtaan, parce que ñoom ñaar bokkuñu vision.
Micro bi taal ko, waaw.
Ñoom ñaar bokkuñu vision. Ñàkk a bokk vision moo waral tey lii Ousmane Sonko te ko fee.
Waaw.
Na Ousmane Sonko su bokkoon ak kii vision, kon ba tey heure bi kon kenn waxatu ko.
Waaw.
Nañ waxante dëgg, jaay naar.
Ak ku mën a yónni ak koo xam ni Macky Sall yónni na ko ci mu dem waxtaan ak Sonko, jàpp ngeen ni Sonko du waxtaan ak moom, ak ku mën a yónni nag ci réew mi.
Waaw. Déggoo li ma la wax, nee naa la mën na am Sonko waxtaan, kooku moom point de vue am la, mais dama yaakaar ne yow koo ne yow jàppaloo ko, parce que dañoo ne woon ne carrément moom Sonko amul ak moom problème, yoon la amal problème. Léegi nga jékki-jékki ne ko kaay ñu waxtaan ba libéré la. Nit ki mën na koo teg paaka put ba pare bëgg koo teg. Moo tax ma ne bu dee dañuy dialogué ba mën a déggoo ci dialogue, kon yaakaar naa ne Sonko dina wàcc li nga xam ne moom mooy raay bi. Bu fekkee dafa naroo déggoo ak Macky Sall, Sonko li muy gën a ñaxtu mooy bakkan yi wàcc, bakkan yi wàcc mi ngi ci, injustice bi ñuy teg ci réew mi mi ngi ci, yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy jël tuumaal ko teg ko ci ndoddam ak Sénégal ni muy dundee depuis 1960 ba tey.
Waaw. Waaw.
Moo tax bu Sonko nangoo li nga xam ne moom mooy dialogue bii, dama yaakaar ne kon maanaam dana fekk si li nga xam ne Macky Sall ci la bëgg. Bu dee Macky Sall tamit dafay ànd ak Sonko, xëy na moom tamit day nangul li nga xam ne Sonko, ñoom ñaar daal ku ci ne kenn dana ca nangul moroomam, dana bàyyi fi mu nekk dem nangul sa morom pour moom ñoom ñaar ñu mën a déggoo. Loolu laa gis parce que ñoom ñaar bokkuñu woon dimension de vie.
D'accord.
Kii fi muy xool ak fi Macky Sall di xool ak fi Sonko di xool, c'est diamétralement opposé, bokkuñu gis-gis.
Bu ñu xëyee suba rek gis Ousmane Sonko ci mbedd mi mu libre, ñu ne Ousmane Sonko libéré nañu ko.
Mais Ousmane Sonko kaso du place am.
Waaw, mais kon buñ ko libéré, kon buñ ko libéré xel mën na rafet que ni dialogue bee tax wala.
Biñ ko waree libéré jàpp ko sax.
Non, ba tey xam nga tey ji munoo toog ci réew ba nga xam ne tey ji ñu naan ay fana la fi des.
Waaw.
Nga naan da ngay dialoguer. Ousmane Sonko buñ ko libéré dañ ko war a libéré. Buñ ko libéré wul dañ ko war a libéré. Bu yoon amoon dëgg dëgg dëgg, buñ ko tegoon mbir mi ci li nga xam ne mooy yoon, sama gis-gis Ousmane Sonko warut a dugg sax li nga xam ne moom mooy kaso bañ koy libéré. Du yoon.
Waaw.
Waaw, loolu moom du yoon moom, d'accord ñu ko moom.
D'accord, ñu ngi gërëm bu baax Cheikh Sy, jërëjëf, ak Baye Sall, merci beaucoup. Ablaye Sonko, jërë ngeen jëf. Maguette Diop, jërëjëf. Fama Kassé, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di bég si yéen bu baax a baax a baax. Cheikh Sy nee na ma grand kaay ma may la jabar.
Mooy.
D'accord.
Xoola, xam nga la mooy affaire bi.
Waaw.
Soo Ousmane Sonko léegi lan la seq ak waa réew mi?
Lu mu seq ak waa réew mi?
Macky Sall tamit lan la seq ak waa réew mi? Yaa ngi dégg, soo dajalee Ousmane Sonko ak kii, soo dajalee Ousmane Sonko ak Macky Sall, ndax loolu mooy réew mi?
Waaw.
Loolu mooy réew mi?
Fooguñu ko de.
Mais dama ni ñaata nit ñoo dëkk ci réew mi, ñoo dëkkee réew mi? Ñaata habitant lañ?
Waaw.
18 millions.
18 millions.
Waaw.
Léegi yow 18 millions biñ nekk nii, ñaari nit ndax ñoom ñoo koy wax?
Déedéet.
Xam nga Sonko dafay am lu dafa Sonko daf ñu yee wax lu xam ni daf ñu arrangé. Léegi ndax bim ñuy yee, kan la gisoon ni moo ñu doon nelawal?
Ah, ñi fi doon nelawal kay bëri na. Ñun kay depuis
Boy.
Waaw, ñi nekk ci réew ñi jiite réew mi.
Ah.
Nelaw.
Xanaa nguur gi.
Waa léegi Waa léegi ndax ki doon yee ku nelaw, ki doon yee ñi nelaw, yaa ngi dégg, ak ki leen ni nelawal, ndax ñoom ñaar mun nañ dialogue?
Système bi lay xeex. Waaw. Waaw. Mënuñ dialogue de.
Léegi dama ne, est-ce que xam nga dialogue bi lu tax Macky Sall mënut a dialogue ak réew mi? Dialogue bi nekkatul Ousmane Sonko, dialogue bi réew mi la.
Alioune Tine nee na Sonko, c'est Sonko le plus populaire moo tax.
Non, déggoo ma, tey jii ma wax la.
Est-ce que xam nga ni dialogue bi yëpp Ousmane Sonko lañ koy jiire?
Waa xaara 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 xaara.
Bokk leen ay projet gëmuñu mën ngeen.
xaara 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 xaara.
Ah, Ñëwal.
Léegi nee na Ousmane Sonko genn wàllu population bi yëpp moom lañ àndal.
Waaw, c'est l'homme le plus populaire.
Mais li ci dee yëpp du doomu Ousmane Sonko.
Effectivement, dëgg la de.
Dialogue bi du Sonko. Ah, Sonko nag moom la waa réew mi àndal, mais kenn ku ci nekk bi ngay ñëw di dee, lan moo tax nga dee ci? Ñi ci dee, lan moo tax ñu nangu cee dee? Ñooñu bi ñuy dee, Jaañ, foo nekk, fu ma nekk, sama kër wala fan?
Ci réew mi rek.
Dañoo jël ay engagement. Lan moo tax ñu xanaa xam loo ma wax la benn affaire xeela ki benn waay bu ñuy taf ci kii jege wara. Xam nga nu mu def? Dafa tay la bakkanam pour libérer peuple am. Benn nit tey ma wax la benn affaire, yow da nga am problème. Xoola même élection yi bu jaaroon yoon nii, ngeen war a dem ci élection yi. Balaa ngeen ne dem élection, da ngeen a war a lijjanti ñi dee, kan moo leen rey ba pare.
Mais yéen tamit, est-ce que laaj ngeen lan moo tax Macky Sall di dialogue? Am na ñu ne.
Non.
Xaaral rek.
Waaw.
Am na ñu ne dialogue bi Macky def ko pour gars yi, intérêt gars yi, mais intérêt boppam. Parce que gis nañ ko mu def sortie suñu ay confrères.